Dikkati naa loo mën ci dégg, sunu doom yaa ngi jeex ci géej gi. Tribune yéen kaay naan man 8 ci ndaw di doomu réewum Sénégal fekk nañ leen ci waax yi Ndar géej yi ñu daal di faatu. Ña nga bàyyeekoo cib gaal goo xam ni Barça wala Barzak la daal di mujjee. 8 ci ñoom dem nañu Barzak, 50 ci ñoom ay rescapé lañu. Antoine Félix Diome ne ba tey ci réew mi amul bato bu yëpp 300 ci màngaankat bu daal di këpp. Libération yéen kaay ne ko ma ne la 8 bakkan yooyee, ñaar ñoo teeraat démb ci waaxu Ndar yi, fekk 6 yi nga xam ne teeroon nañu, muy 8 cib gaal goo xam ne fan yële la daal di nërmeelu woon. Ñeent ci doomu aadama dong lañ ci wallu, 56 la gaal gi defoon. Boo ci dindee ñeent ñañu wallu, ña des mani la 8 ñoo ca teer, kenn gisul la ca des ca lim ga. Bis boobee nga xam ne ñii ñi ngi doon teer ca 11 heures ci guddi, marine bu Sénégal daal dinay jàpp ab gaal soo xam ne ma nga yeboon lu toll ci 71 ci xale yoo xam ne dañ bëggoon dem gaal gi màngaani. Bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne ay soxna lañu. Antoine Félix Diome naan leen déet, su ngeen ko jiiñee ñàkk gi ci réew mi daal def erreur, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jël gaal gi, da ngeen di génne xaalis bu takku fay ko ngir jël gaal gi. Xaalis boobee dëgg neexul, bu ngeen ko investiroon feneen daal di cay génn. David Diatta ne leen xale yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo woon Kafountine, 300 ci ñoom ministère des Affaires étrangères daal di koy weddi. Am na ñoo xam ne rëcc nañ ci ñoom, ñi bisiwaat nañ, dëggal nañ loolee nga xam ne ONG espagnol bi daal dina koy wax. Antoine Félix Diome ci Tribune yéen kaay naan bu ñu yàkkamti joxe xibaar bay joxe loo xam ne wuute na ak dëgg. Ndaw yi nga xam ne fi mu ne ñoo nekk ca Daxla, ñi ngi xool kéemtalaay kàttan ngir daal di leen di rapatrier ci anam wi gën. Waa UNAPAS ne dara, xale yaa ngi màngaani di jaar ci géej gi, te la ëpp ci ñoom ay mool lañu. Lan moo ko waral? Nan samp laaj, ndax géeju Sénégal di waax yi ma ne la dara desatu fi. Amul benn Sénégalais boo xam ne am nga droit daal di napp ci waaxu Sénégal gii. Lépp jaay nañ ko waa bitim réew. Waa boo nekkee mool ci sab réew, napp doon sab activité, xamoo leneen lu dul napp, ñu xëy suba ne la yow sa géej nga xam ni fa nga war a nappee, bés boo fi nappee ma ne la dina métti ci yow, wala nga gàddaay dem Mauritanie. Foofee buñ la jàppee ca kaso ba dañ lay tëj. Moo ne day yow sa réew Sénégal ci boppam moo jaay ay waaxam. Xale yi ñàkk pexe mooy pexe, moo tax nag ñu jël gaal gi di màngaani. L'Observateur naan kon màngaan gi day ay milliards lañ ci def, waaye fi mu ne mi ngi mbetteelu gouvernement gu Sénégal. Xale yaa ngi dem dem goo xam ne amul wuññiku, wala wuññiku gi force lay doon. Ñenn ñaa ngay yegg, ñenn ñaa ngay faatu, ñeneen ñaa ngay réer. Direct News naan man professeur Mary Teuw Niane day ma ngay naqarlu dëgg-dëgg dem gi nga xam ne sunu ndaw yi ña ngi koy dem ci gaal gi. Xam le ni naqari na xol, jël gaal ngir dem bitim réew metti na ci xol. Tey lak sag bakkan gën a la nga toog ci réew mi metti na ci xol. Laaj bi ñu war a samp kay moom moo di fi mu ne nag xale yi nga xam ne ñooy defar joyantim réew, suñu demee faatu ci géej gi, lan moo fiy des? Nan la ñuy def ba daal di dakkal lii? Te loo ci manti dégg, ndaw yi ci boppam ñoo sonn ci réew mi. Politique bi ñu leen tegal doxul. Looloo tax nag ñuy gàddaay dem xooli ëllëg goo xam ne mën naa ñoŋ ci ñoom. La ca des kay mooy xoolal ndaw yoon woo xam ne seen yoonu bopp la, yoon woo xam ne ci réew mii lañ koy daal di defaree, yoon woo xam ne fii la ñuy liggéeyee, tekki fi daal di fi toog. Laas yéen kaay naan kon boobu dee gat sa gat sa moo am ci réew mi diggante gouverneur bu Ndakaaru ak waa Pastef. L'info yéen kaay ne ko ma ñëw, booba ministère des Sports ci boppam mi ngi ci sukuraat goo xam ni mar day taali. Amadou Ba lan jébbaloon lenge yi ba nii taxandeeru Amadou ñëwul ci ministère ba. Ay bureau yoo xam ne huit lañ fa gis, ay retraité kese daal di fay nekk. Tribune Sport naan kon moo ne day def nañ tirage au sort. Sénégal nag nekk ci poule boo xam ne nooyandi na daal ngir dem ca mondial ba. L'Observateur naan kon boobu Sénégal day mi ngi ciy jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi naan man wopp ngas mi ngi jeexal daanaka tout tànk yi ci réew mi. Fii ci Sénégal lu toll ci 400 ci kaa am na ci réew mi, te Fatick dong la ñu gis ci dëkk dëkkaan goo xam ne amagul wopp googee di wopp ngas nga xam ne doon nag épidémie ci réew mi. Laas naan kon ma ne la waxtu woowu lii lépp am ci réew mi, gouverneur gu Ndakaaru ma ngay gat sa gat sa ak Ousmane Sonko. L'Observateur naan kon investiture bu Sonko bee ko waral. Tribune yéene kaay naan kon gouverneur kay dafa ne Ousmane Sonko sa investiture gi moom mënta nekk. Le Témoin yéene kaay naan kon tere nañu ab manifester moom Ousmane Sonko, terewul Pastef ci boppam daal dinañuy investir Ousmane Sonko ci tëju. Nee ñu lu toll ci 1600 ciy délégué, 46 ci département, 8 ci gox yu safantikoo ci diaspora bi daal dinañu jël Ousmane Sonko def ko seen candidat bu Pastef 2024. Vox Populi naan man terewul gouverneur nee na leen stade Amadou Barry bu leen fa xanji, ndax nag Ousmane Sonko yàggul moo doon woote fitna ci réew mi, su dajalee tee ay gone xamuñu lu ca mën a am. Pastef nag yàq kateme Al Assane Sall naan kon wax ji waxu ku daanu cib saret la. Kenn mënta teree ci réewum Sénégal gi Ousmane Sonko ñu investir ko, te kenn mënta teree ci réewum Sénégal gi Ousmane Sonko doon candidat. Booba Critique yéene kaay naan man fit yaa ngay rëf-rëfi na ñépp noppi, ndax président Macky Sall fës na yéene wax ni ki ëllëg kan la tabb ci Benno Bokk Yaakaar ngir mu doon candidat am. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, jiite it coalition républicaine CR2SR, naan.
Sall kum ñu wekk nañ ko nangu, kum ñu tabal nañ ànd ak moom, kum ñu dogalalit nañu ànd ak moom ci boobule dogal, jàppale ki nga xam ne moom la président Macky Sall daal di tabb, jagat jagateeg moom, ànd ak moom gàddu réew mi. Pape Modou naan li yey dëgg, ndax jàppale candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall tabb mooy jàppale président Macky Sall. Le Point yéen kaay naan ñay jàppale président Macky Sall day Aminata Assome Diatta bokkatu ca. Candidature la goo xam ne nii day mën naa nërmel à tout moment république bi. Yéen kaay bi naan kon ban base politique nga am yow Assome? Tey Sall ma la jox lépp def la ministre, moom ngay jëm paak ak digg ginnaaw Assome. Critique yéen kaay naan man ne yor aada ak cosaan it day ña ngay wax ak Barthélémy Dias, ndax nag dafa defoon ab cérémonie bu rëy, dig leen lu toll ci 150 millions. Yéene kaay bi naan man fonds d'appui aux initiatives culturelles lañ ko dippee woon. Ba tey furaas daal di xidéem gaaya naan kon maire ana xaalis bi. Turbine yéene kaay naan man gaayaa ngay roñ-roñi bëgg nag nekk président ci réewum Sénégal. Waxtu woowu yéene kaay bi des média bi naan man ku fi wuutu président Macky Sall day defaraat réew mi, joyanti ko dana la doy ci xaj jara, ndax ger gi moom faaw ñu jële ko ci réew mi. Yorin bu bon, bu rafetul, bu sellul, boodul boole ñëpp, boo xam ne tey jëmale sa bopp dong la, faxas genn wet moo fii deñ. Ku yor réewum Sénégal war nga tàqale yorin wi ak wàllum détournement, ndax gaa yaa ngi nag ci réew mi di jël xaalisu askan wi di ci faj seeni soxla ak seen su mbokk, bàyyi askan wi nag ñuy tuñ tuñal ak coono goo xam ni maar day taali. Te nag ña nga xam ne ñooy sàcc alalu askan wi, loo ci manti dégg du mujj fenn, ndax dañ koy def ba noppi dem tëddi fa seer lu neexee ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
La ñuy xamle moo di xel xalaatul kon seen cérémonie investiture boobu mu am lu koy tere, duñu ko nangu, ndax Ousmane Sonko mooy seen candidat, dafay bokk ci présidentielle du 25 février 2024. Pastef nag ñu ngay joxe rendez-vous tey ci àjjuma ji ngir def benn déclaration bu am solo jëm ci lu ni mel. Mu ngoog tere googee ñu bëri am nañ ci lecture, mënoon nañu leen a bàyyi ñu def seen i rassemblement. Gouverneur ne neexul ba neex, bu dee investiture rek jarul woon fu si nekk gox bu sa nekk ñu fay woote ay rassemblement.
Oui, parce que waa Pastef dañoo jël peut-être xaw ma stratégie la, xaw ma noonu lañ ko xalaate wala noonu lañ ko bëggee organiser ndoo peut-être ci béréb yu bëri, parce que en même temps on a vu à Guédiawaye, je pense Parcelles Assainies également c'est prévu, et même xamatuma fan boori Kër Massar, et cetera, et cetera. Donc même Grand Yoff, en différents endroits ñoom ñu organiser ay mbir lu jëm ci wàllu investir seen candidat di Ousmane Sonko. Au même moment également, bu ñu sukkandikoo ci communiqué gouverneur bu Ndakaaru, am na yeneen entité politique yoo xam ne bokkuñu ak Pastef également, contre leen sax ci wàllu politique, mais ñoom tamit di bëgg a organiser ay rassemblement ci diggante samedi bi suba ak dimanche ginnaaw suba. Moom nag mu jàpp ne comme contexte bu njëkk amoon na fi ba fitna am début mois de janvier, ci diggante bi tam ñu dégg Ousmane Sonko ne moom day bokk élection présidentielle wala réew mi jaxasoo, moom mu jiital kàddu yooyu ne kon loolu tax na ba bu ñu bàyyee ñëpp organiser, parce que yemalewul yëfi rek ci waa Pastef. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué am, jëlaale na en compte yeneen entité yi nga xam ne tam amoon nañu yéene organiser diggante samedi ak dimanche. Kon mu ne bu ñu boolee loolu yëpp bàyyi mu jàll, jafe-jafe mën na am ci biir dëkk bi. Looloo tax mu tere lépp. Tere googe wax nga ko ci biir journal bi, préfet bu Guédiawaye dëggal ko également, surtout par rapport ak li nga xam ne Pastef am na ko yéene organiser ci stade Amadou Barry. Donc foofu lañ tollu tey jii. Mais bon, l'un dans l'autre, disons que ñu ngi ci démocratie. Man noonu laa ko gisee. Comme mbir amoon na ba Yàlla dogal na sax moom gouverneur nangu na ne yëf yi mujjee na sedd, kon lu tax mënuñoo bàyyi tam waa Pastef organisé? Démb gis nañu ku ci mel ni Jean Baptiste Diouf bu Parti socialiste organiser investiture am. Déggees nañu également feneen ñeneen di organiser seeni ay manifestation. Pourquoi mënuñu bàyyi peut-être waa Pastef ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañu organiser, ñoom tam ñu def seen yëf? Mën na nekk na xëy na gouvernement bi wala boog gouverneur bu Dakar, comme moo jiite l'ensemble de la région, am na peut-être xibaar yu ñu amul. Mais buñ ko sukkandikoo rek ci wàllu démocratie, je crois savoir que jàmm dalandi na, jàmm ji ñu doon séntu ñu ngi koy am. Yeggaguñu ci élection présidentielle wala yeggaguñu fu ñu ne Ousmane Sonko du doon candidat, parce que loolee tam il faut ñu fàttali ko, Conseil constitutionnel moo ko mën a neenal wala mu dëggal ko. Yeggaguñu foofu, pour man sax xaajaguñu fa yegg. Kon lu tax ñu bëgg jiital contexte bi amoon mois de juin pour peut-être mën a interdire ay rassemblement yoo xam ne bokk na ci investiture Ousmane Sonko? Pour man, comme jàmm am na, dalandi am na, nañu bàyyi ñu organiser. Te ñoom gouverneur ak service am ak préfet ak sous-préfet yi, fàttali na également ñoom ñoo am prérogative bu encadrer manifestation yooyee. Mën nañ ko def de telle sorte que ñoom ñu ñëw taxaw Ak seeni dispositif sécuritaire ba ñi war a organiser ci jàmm te sagar du xeeñ ba du tàkk. Loolu yëpp mën na nekk. Man noonu laa ko jàppee. Kon interdiction yi peut-être am na fu mu ko teg, mais man dama jàpp ne waroon nañu mën a xoolaat peut-être yeneen aspect yoo xam ne war nañu mën a tax ba ñu interdit ko. Léegi nag des na ban taxawaay la ci Pastef di am. On annonce une déclaration d'Ousmane Sonko ngoon. On verra bien ce qu'il va dire ak ñoom peut-être ban position la ñuy taxawee.
Aja Mamadou Fofana, noo jàngate mbir yi?
Alors, à ce que je chasse, moo di ne le Pastef parti politique la ba léegi. Ba fii ñuy waxee ak yow, dissoudre guñ ko, dégguma ne nekkatul parti. Te parti politique bu mënti nekk au Sénégal, légalement constitué et reconnu, dafa am ci loo xam te ne nii yoon moom moo la ko may. La loi de 1978 moo ne le commandement territorial ci ñaari mbir la mën a tënk pour ne day annuler wala dafay bañ interdire li nga xam ne moom mooy manifestation, mu di trouble réel à l'ordre public, wala nga ñàkk am dispositif bu lay mën a may nga mën a assurer la sécurité. Mais ci kaw loolu, à côté, constitution bi dafa may parti politique bu ne ay sañ-sañ ak yelleef. Muy lan? Article 4 constitution bi moo ne parti politique yi dañoo war a bokk ci lu ñuy tuddee animation citoyenne, formation citoyenne et à l'animation de la démocratie. Article 8 ñëw ne may nañ sañ-sañ nit ñi ci lu jëm ci ay droits et libertés individuelles, collectives et civiles. Loolu kay bu demee ba am, moom mooy indi ñuy wax liberté d'expression, loolu moom mooy indi ñuy wax liberté de manifester. Mais beneen bi mooy bi ci gën a doy waar, bi ñuy def référendum bi weesu, mais article 58 dafa nangu ne l'opposition a le droit de s'opposer. Ñu ne déet na waay, ñu wax ne kat ci kaw loolu sax dañ fiy jëmmal lu ñuy tuddee chef de l'opposition. Kon tey jii nii Pastef di organiser investiture ne dañuy investir Ousmane Sonko, lan mooy problème? Est-ce que investir Ousmane Sonko, cela veut dire que Ousmane Sonko day nekk candidat? Ñoom ñi ngi wax ne Ousmane a des démêlés avec la justice. Waaw, yéen a ngi ko tëj këram boobaak léegi mënul génn. Kooku même bu ñuy def li ñuy tuddee ñoom ne dañ ko bëgg a tabb mu nekk seen candidat, loolu jàpp nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne pour Ousmane Sonko teew fa problème la. Mais teewul ba léegi parti bi ma ngay exister, parti bi kay war na mën a animer, parti bi kay war na mën a wane ay bëgg-bëggam. Kon donc yooyu man dama jàpp ne du gën a indi lu dul ay jafe-jafe par rapport ak justement nekkin beeg ak li nga xam te ne nii moom la ñuy bëgg mu di jàmm di law, parce que di interdire ay manifestation ak yi ni mel du def lu dul gën di xam ak di indi ay problème. Boo gisee liñ fi autorisé ay manifestation, ñu amal ko ci jàmm, ñëpp dem ñibbi, mais bu ñu teree li ci mel ni ay manifestation, lu mu ñuy jur ci ay jafe-jafe ak ay coono moom mooy ëpp. Kon donc loolu war nañ ko di mën di sédd, di ko bàyyi xel aussi, te bañ di nekk ci yoo xam te ne nii après ëllëg daf ñuy indi yeneen jafe-jafe.
Nañ ci bàyyi xel jamono joojee task force bu APR ñoom ci boppam démb dañu wote janoo taskatu xibaar yi, ñu ngay rafetlu décision ba nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ngir bañ a bokk ci élection présidentielle. Ñu ngay sàkku ci mboolem militant wala responsable naran yu jub lu président Macky Sall dogal kamu tànn ñu topp ci ginnaawam te bañ ci andi benn xaar ma yàlla. Abdoul Khadre Ndiaye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ne ko sa histoire ak Sénégal jeexul, sa histoire ak Afrique jeexul. Choisir nga loo xamante ni ci mandat bi nangul nañ la ko, donte metti na, mais puisque histoire boobu jeexul, ñun ñëpp, muy Benno Bokk Yaakaar, muy secrétariat exécutif APR, muy lépp, muy mouvement yi, muy une bonne frange des Sénégalais, d'accord nañu ni wóolu bañ la daan wóolu depuis 12 ans nga ñuy jox ay ndam, lu jiw wa jeexul jógu fa, la nga daan def mu jig la, continuer ko, la bëy daan dundee ba sax si ke mën na cee wéy. Kon président, wóolu bu ñu la wóolu woon du lu bees, kóolu googu la ñu yeesal, parti bi yeesal ko, Benno Bokk Yaakaar yeesal ko. Bañ ko defee ba léegi, élection bu fi mënti am ci kàttanu suñu borom, ndax wax mu yegg suñu dogalu suñu borom la, Yàlla def na ci sutura. Kon sutura boobu jox nañ la pour yow nga guider ñu ci choix wu candidat boobu.
La.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, màngaan gi nga xam ne awul ci yoon, xale yi di jël gaal looco yi di faatu, looloo sabab xam ngeen ne bilangu gaal ga suux mu ngay gën di màgg foofee sa Ndar, ndax nag juróom-benn la ñu waxoon ne ci ay néew la ñu njëkkoon for, am na yeneen ñaar yu ñu foraat, kon nag juróom-ñett la ñu faragum ci ay néew. Ministre bi ñu dénk biir réew mi dem na fa, moom Antoine Félix Diome, gannaaw ba mu jébalee ak njaalam njabootuk ña faatule. Jàppale ne it mu ngay xam ne kon mbirum xale yi nga xam ne ñooy mbàngaan ni, maanaam phénomène mbëkk mi, mi ngi sàkku ñu bàyyi xel bu baax te bañ a gaawtu ci yenn ci ay xibaar yi ñuy joxe te desee wér. Ay kàddu la yu mu dénk Babacar Niang.
Ñu ñëw massawu ñi ñàkk seen ay doom, di massawu tamit ñi nga xamante ni ñoo ci am ay gaañu gaañu. Dañuy faral di xalaat ñenn ñi di wax ni ñii dañu ñàkk xëy wala ñii dañu am ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom, loolu mooy waral ñuy dem ci géej gi. Waaye may fàttali ni dem ci beneen réew bu dul sa réew yàgg na ci àdduna bi. Àdduna sosoo ba tey, liy firnde li mooy ñun ñëpp ci menn maam lañ soqe ko, waaye tey tasaaroo nañ ci àdduna bi. C'est pourquoi je voudrais inviter les autres, les uns et les autres, à plus de prudence quand on s'exprime sur un tel sujet. Réew moo dem wala continent boo dem wala dëkk boo dem, ay nit ñu ngi fa dëkkee.
May ñu doxantu ba ca Fimela, département bu Fatick. Foofee de bëri na ci ay ndaw yu nga xam ne dañuy jël gaal looco yi, moo sabab waa ONG Indagraf daal di fay amal benn campagne de sensibilisation, daal di fay dajale ña nga xam ne dañoo màngaani woon ñëw ñu taxaw leen. Coordonnateur ba mu ngay sàkku ñu changer yenn doxalin yi ngir mën a xeex li nga xam ne moom mooy mbëkk mi. Alioune Badara Sonko moo ñu fa teewal sa Mbuur.
Jamono ji nga xamante ne phénomène bu immigration clandestine moo ngi gën di wulee ñaay ci Sénégal, ONG bi di Indagraf moom li mu jàpp mooy faw ñu waxtaan ak ndaw ñi.
Ñaax ndaw ñi aussi ñu gën a takku, gën a garder espoir, gën a am fulla, xam ne li ñuy uti ci réew jàmbur yi am na fii ci réew mi. Donc mënuñu accepter seen pays bu nga xam ne mel na Sénégal, am lépp, am potentiel hydrique, am ay millions de terres arables, am population bi nga xam ne pratiquement 80 ou bien 70% yëpp ay ndaw lañ. Ñuy gis chaque semaine wala chaque mois ay centaines de milliers de Sénégalais di dee.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur projet investir dans la dynamique migratoire tekki ci sa gox, jamono ji nag dafa jot gouvernement bu Sénégal tamit daal di soppi doxalin ci ni muy xeexee phénomène immigration clandestine.
Mu bâtir ay politique yi nga xam ne politique de la jeunesse la, pour la jeunesse et avec la jeunesse, yi nga xam ne ay politique wala ay stratégie yi nga xam ne dina jox espoir ndaw ñi pour que ñu mën a toog tekki ci seen gox.
ONG Indagraf lëkkaloo ak commune bu Fimela nga xamante ne jamono ji moom it zone de départ la ngir candidat à l'immigration clandestine. Ñoom dañoo amal ca alxames gi ab remise de diplôme yi nga xamante ne dañ ko doon jébbal ñi nga xamante ne ñoom jotoon nañ dem ci gaal yi waaye dellusiwaat, ak ñi nga xamante ne jamono ji seen xel dafa nekk ci dem Barça wala Barsak.
Mu ngoog Simon, gis nañ ne Aïssata Tall Sall, ministre des affaires des Sénégalais de l'extérieur, moo njëkk a weddi te Antoine Félix Diome. Est-ce que coow li mooy weddi ndax am na 300 ñu faatu wala déet, waaye nangu ne phénomène bi lu existe la, donc nañu xool solution?
Je pense que foofu la mbir mi nekk justement, nangu ne phénomène bi am na te phénomène bi réalité la, te phénomène bi également mi ngi lor la société sénégalaise. Parce que tey jii di nga dem ci ay gox yoo xam ne des familles vivent de véritables drames. Ñenn ñi peut-être Yàlla nattu na leen ba ngemb nañ seen doom mu dem, amuñu ci moom xibaar, dégguñu ci moom dara, mais ngay toog sa biir néeg di dégg ne gaal yaa ngay suux, xale yaa ngay réer, ñu ngay for ay néew. Loolu neexul, neexul ci xol. Il y a des familles qui vivent de véritables drames. Am na gox yoo xam ne boo fa demee, surtout goxu napp yi, mais jeunes yu bari yi doon yëngu ci wàllu napp gi dem nañu, kenn amul ci ñoom xibaar. Ñenn ñi jaarul ci géej gi, peut-être jël nañu seeni tànk dugg ci désert bi, kenn xamul fa ñu jëm. Maa ngi doon wax fan yële yoon wi nga xam ne moo fële léegi dem États-Unis, jaarale ko peut-être ci réew yu mel ni les pays d'Amérique latine ak yeneen ak yeneen, muy ay yoon yoo xam ne risque kese la. Léegi nag lan moo xew ba vraiment nit ñi wala ndaw ñi sax ci seen bopp war a mën a songe noonu géej gi ak àll bi, songe noonu désert bi, mu leer leen ne amaana sax du ñu yegg fa ñu jëm? Xëy na yaakaar gu foor. Yaakaar gu foor googu nag mooy lan? Mooy xëy na amatuñu yaakaar ci seeni réew. Sànq maa ngi def la corrélation entre les deux types de personnes yi nga xam ne ci situation bi bu amee moom la ñuy faral di gis. Les migrants économiques, maanaam ñi nga xam ne ñàkk, ndóol.
Wala jafe-jafe ci wàllu koom moo tax ba ñu bëgg màngaani dem feneen seet ndax mënuñu dàq foofee seeni wërsëg. Yaakaar gu fort la ñuy demee. Beneen wàll gi nga gis ñi nga xam ne peut-être nekk nañu ay réfugiés wala boog bëgg nañu nekk ay réfugiés. Réfugié du affaire guerre kese. Mën nga nekk ci benn réew boo xam ne peut-être amatoo ci yaakaar, situation bi demee na demee goo xam ne da ngay ne xaar mu wuti jàmm feneen. Loolu yëpp day am. Waxuma ne nag ci situation bi moom mu am, parce que dégg nañu ministre de l'Intérieur effectivement mu ne bu doon wàllu koom kese, am na ñoo xam ne dañuy fay xaalis bu takku pour mën a bokk ci gaal yooyee dem. Loolu mën nañ ko peut-être jël en considération, mais je pense que le mieux aujourd'hui pour l'État mooy non seulement ñu reconnaître phénomène bi, et je pense que reconnaître nañ ko, mais également ñu mën cee taxaw, avoir le courage politique de prendre les décisions qu'il faut, revoir les politiques publiques yi nga xam ne ñu ngi koy def, revoir également les politiques de jeunesse pour ndaw ñi gën a mën a gis seen bopp ci biir réew mi. Def nañu nag façon sensibilisation bu ne, ay programme yoo xam ne dañ leen ne toog ci biir réew mi tekki fi mën na ne. Ay partenaires sax di ci jàpp, di wax ak ndaw ñi, jéem ci ay financement, yegg na fa mu war a yegg wala ña ca war a jot jot nañ ko déet, peut-être que ñu ngi jéem, mais ba léegi da lay won ne évaluation bi ñu war a def ci politique yii nga xam ne ñu ngi koy def depuis que phénomène bi commencé en 2017 wala 2007 yooyee, est-ce que ñu ngi koy def? Est-ce que xayma nañ ko? Parce que régime bu ñëw ak peut-être programme ba mu yëkkati ci wàllu googee, parce que bii phénomène bi di commencé am ay 2007, 2017, déggoon nañ fi ay Frontex, déggoon nañ fi ay financement milliards yoo xam ne gouvernement espagnol wala Union européenne dugal na ko fii ci biir réew mi. Mais loolee finalement ban njëriñ la jur? Est-ce que tax na phénomène bi arrêté? Apparemment non. Donc je pense que il faut ñu gën a xóotal réflexion bi, gën a impliqué ñëpp ci mbir mi ba ñu mën a peut-être gis bunt bi. Te maa ngi doon fàttali le phénomène des boat people yi doon jógee diggante Cambodge ak Vietnam di wuti États-Unis wala Tugal, mais il a fallu près de 20 ans pour ñu mën ko régler, 22 ans, et il a fallu des décisions politiques yoo xam ne réew yi dañuy nangu ne phénomène baa ngi fi, nañu xool nan la ñuy accueillir migrants yi, ñeneen ñi ñu jox leen asile, ñi ci des ñu jël leen statut réfugié, tout en permettant leur intégration et leur reconnaissance dans la société bi nga xam ne ñëw nañu. Est-ce que duñu yegg foofee? En tout cas des na suñu diggante ak peut-être réewu tugal yi nga xam ne ñoom la ndaw ñi di wuti, ñu xool ban solution lañ ci mën a def. Mais def naa lii jéem ko arrêté ak loxo du gaaw a dem.
Mamadou Fofana, lan nga gis ne moom mooy nekk solution bi?
Oh oui, solution bi mooy d'abord il faudrait que ñu mën a xamal suñuy ndaw ne mën nañ juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, jàngee ci réew mi, waaye tekkee it ci réew mi.
Lu mën a nekk.
Te lu mën a nekk la, parce que loolu il faut ñu gëmloo ko suñuy ndaw, soppi également doxalin ci lu baree baree bare, parce que ndaw bi nga xam te ne nii moom jàng na ba sonn, wëlbatiku yor ay diplôme yu mu mënoon jàpp ne kat fa la war a jaaree pour mën a tekki, pour mën a dimbali ay waajuram, dimbali ay njabootam, mi ngi toog, amul lu mu mën a def pour lu mu suukaree sax kafeem, problème am la. À côté muy gis yenn yi nga xam te ne nii sa waay yenn.